الأبرار أسير وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير، وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير، وظن الردى أني هناك أسير. مسيري الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير، يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم علي ما أروم يسير. شكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.
Arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin almustafa wa ala alihi wa sahbihi zawil huda wal wafa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di dellusiwaat ngir àndaat ak yéen jataay bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd, muy mboorum borom Tuuba. Mboorum borom Tuuba di leeral jaar-jaari sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, di ko tibbee ci téere bii di Assiraajul Munir ala sirati Xadimil Basir bi nga xam ne sëriñ Seex moom sëriñ Muntaqa moo ko taalif. Doon téere bu am solo boo xam ne bu mat di leeral jamono june, rawatina jamono ji ñu toll. Mel na ne jataay bale jàll ñu ngi doon leeral jihaar ci yoonu Yàlla ak it wàccuwaay bi mu am ak it dëggi-dëggi lan mooy jihaar. Tey jii nag sëriñ Seex day leeral ci bind bi jihaatu sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bim doon jihaat ak nooni Yàlla yi fi nekkoon di tubaab yi, te mu doonoon jihaat ju tegu ci xam-xam ak ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Suñ boroom subhanahu wa taala dafa tànnal sëriñ bi jihaat joo xam ne moom lay jihaar ak noonu Yàlla yooyu, ci di saxoo jaamu Yàlla boroomam ak di saxoo di ko liggéeyal. Jamono ji nga xam ne nag moom la sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu tombeel, tax na mu defoon li nga xam ne moo nekkoon ci mbir yi gënoon a yittewoo ci ay mbiram, mooy muy jihaar ci yoonu Yàlla. Waaye nag jaare ko ci ñaari côté yi nga xam ne moo gën a ràññ ko, muy jaamu Yàlla boroomam ak di ko liggéeyal, ak di yar ak a jàngale ak a defar ak a rafetal. Waaye mu taxaw ci jihaad ja gën gaa rafetu taxaw moom Serigne Touba, ngir defar bakkanam ak ngir yéwénal société bi nga xam ne ci la doon dund moom Serigne Touba radiyallahu taala anhu, ngir mën a dëggal dëggi-dëggi ngën ji jaamu Yàlla ak ngën ji liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci di ko tàgg ak di julli ci moom ak di topp sunna si nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon ak i saxaabaam, waaye di woo nit ñi jëme leen ci topp sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak nangoo wommatu ci ay ndigalam ak di bàyyi ay tereem. Lii daal mooy gànjarub jihaar ju réy ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu doon na ko jihaar ak noonu Yàlla yi. Comme ni nga xamee ne noonu la sëriñ bi waxee woon ci xew-xewu fanaan gim fanaanoon ci dëkk boobu di Dakar, ci néeg bu xeeñ, néeg bu bon boo xam ne dugaloon nañ ko fa laata ñu koy génnee di ko yóbbu mu jóge Sénégal jëm Gabon, ci àtte boo xam ne colonialiste yi nga xam ne ñoo fi nekkaloon tubaab yi àtte woon ko sëriñ bi, muy àtte bu jeng lool. Ci la waxee woon ne saa bu ma fàttalikoo fanaan googu nga xam ne moom laa fanaanoon ca néeg boobee ca Ndakaaru ak njiit loolee nga xam ne Moo ma fa dugaloon. Sama xol ak sama jëmm day jàng rek jëm ci jihaar ak ñoom noonu Yàlla yooyu di tubaab yi, ci jëfandikoo ay xeej ak ay ngànnaay. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo dox sama diggante ak loolu. Mooy li mu waxoon ne: ida dhakartu dhalika al mabita wa dhalika al amira wa tathbita taarat ila al jihaadi bil armaaxi nafsi walakin dabba anil maaxi. Loolu mooy lan? Mooy saa bu ma fàttalikoo guddi goo gale ma fanaanoon foofee ca Ndakaar ak buur boobee wala njiit loolee nga xam ne muy commandant boobee nga xam ne moo ma fa dugaloon, ak it fanaan gu ñaaw ga ma fanaanoon foofee ca Dakar ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi ma nekkoon ngir jëm ca réew yu sori ya, damay yittewoo rek xeex ak français yooyu. Waaye yonent bi alayhi salaatu salaam moo may saxal te it moo may tere lépp loo xam ne rek dafa nuroo ak jëfandikoo doole wala xëccoo wala xeex. Waaye ba ma ko teree ba pare nag, daf may digal muñ ci jaamu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ak muñ ci taqoo ak di liggéeyal ko moom yonent bi alayhi salaatu salaam, ak lewet ak jéggale ak jéllale. Nga xam ne day mel ne rek maanaa wax ji loolu la ci sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu jubloo leeral. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu ba tey it muy wax ci jihaad jim doon jihaad, ci di tàgg ak a feeñal jikkoy yonent bi alayhi salaatu wasalaam yu tedd yi nga xam ne moom la jikko woo woon ak i ngëneelam, ak di ko défendre, di ci wax ne mbiccal la nga xam ne sax na ñeel yonent bi nga xam ne moom la suñu borom tinuloo ëllëg yawmal xiyaam, moo fekk sama loxo waleef may jëfandikoo benn lor wala waleef may jëfandikoo benn ngànnaay di jàkkaarloo ak tubaab yooyu. Tadyilu ma thabata lil mushaffa'i aghna yamini an adan wa midfa'i. Sëriñ beet di leeral jumtukaay yi nga xam ne moom la doon jëfandikoo bi mu doon jihaar ak noonu Yàlla yooyu, di wax ne li ngeen wax de, yéen tubaab yi, li ngeen ma tuumaal dëgg gu wér kéng la, ne man damay jihaar, waaye nag damay jihaar ngir jëmmi Yàlla. Waaye jihaar ja ngeen foog ak jamay def nag wuute na, ndax man damay jihaar ci xam-xam yi ak ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, nekk jaamu suñu borom, nekk liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te lii ma wax Yàlla suñu borom seere na ko. Maanaam day jihaar ngir dëggal xam-xam ak ragal Yàlla ak tasaare leen ñoom ñaar. Waaye sëriñ beet di ñu digal ci buñ dee jihaar ak noon yi, ñu jiital ñeenti noon yi nga xam ne ñooy noon yi gàllankoor nit ak di man di wuute ak ñoom, muy bakkan, bànneex ak saytaane ak àdduna. Moo tax mu wax ne saa bu ngeen amee yittey jug ngir jihaar, na ngeen jiital jihaar ak ñeent yii, muy ñeent noon yii. Maa ngi waat ci Yàlla ne jihaar ak ñeent noon yii de mooy jihaar ji gën a mag, comme ni nga xamee ne noonu la rotee ci hadis bàyyi ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ñeent noon yooyu nag mooy bakkan, àdduna, saytaane ak bànneex. Ay noon lañ yoo xam ne duñ tekki seen gemm benn yoon. Wa in suriftum ila al jihaadi fa qaddimu daalan min al aaadi, fa huwa la amriya al jihaadu al akbaru, kama bihi anhum ataana al xabaru. Nafsan wa dunya thumma saytaanan lain hawan, fa kulluha aduwun la yalin. Sëriñ bi nag jihaar jooju mu doon jihaar ak noonu Yàlla yi am na ci ak tonowu gu rëy rëy rëy, ba tax mu waxoon ne sama jihaar ji ma doon jihaar ak noonu Yàlla yi weesu kawe na bépp jihaar boo xam ne nit mas na koo jihaar, te lii ma wax suñu boroom subhaanahu wa taala xam na ko.
Jihaadi al maadi yafuuqu kullama mada min al jihaadi rabbi allama. Liy wanet ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu jihaar gim doon jihaar ak nooni Yàlla yi di tubaab yi fi nekkoon, am na ci ndam, am na ci réussite. Mooy moom sëriñ bi yar na ay maas yu wuute yu baree bari ci gëm Yàlla ak lislaam ak ixsaan, muy rafetal. Waaye liy tegtale ne am na ci réussite ba tey mooy aar na identifié bi nga xam ne nit ku ñuul amee woon na ko ak culture bu lislaam ci xeex gi nga xam ne moom la colonialiste yi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon xeex diine ji di diine lislaam. Waaye yooyu yépp nag da ko daldi saxal moom sëriñ bi ba yi nga xam ne moo nekkoon ay jubluwaayam, yi nekkoon ay bëgg-bëggam, mu daldi koy sottal ci anam gi nga xam ne mooy anam ga gën a rafet. Kon daal sëriñ bi radiyallahu taala anhu, jihaar ji ko Yàlla tànnal daa tënku woon rek ci jaamu Yàlla boroomam ak liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci anam yooyee nga xam ne moo noona la ko doon liggéeyee, noonu la ko doon liggéeyalee. Ba tax ba nga xamee ne tubaab yi yóbbu nañ ko ca réew yu sori ya, jaar ak moom foofee di Ndakaaru, teg ko fa ay coono yu metti lool, ba xelam bëggoon a jëm ci jihaar ak ñoom, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa dox digganteem ak jëfandikoo ngànnaay wala jëfandikoo doole wala xeex, digal ko nag mu jihaar ci jaamu Yàlla ak muñ ak liggéeyal ko ak jëllale ak jéggale, ba am lii nga xam ne moom la am tey jii nii moom Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Waaye jihaar jooju nag mu tegoon ko rek ci xam-xam ak ragal Yàlla. Waaye képp koo xam ne daan na la digalit, da la daan digal booy jihaar nga njëkkee jihaar ak ñeenti noon yi nga xam ne ñooy noon yi gën a rëy, muy saytaane, bànneex, bakkan ak duniya, ñiy tënkee ci arafi nashhadu. Su ko defee nag moom jihaar jim doon jihaar moom sëriñ bi am na ci tono gu rëy rëy rëy, ndax bàyyi na fi ay maas yum yar ci lislaam ak imaan ak ixsaan. Identifié bi nga xam ne moom la nit ku ñuul am, sàmmal na ko ko, sàmmal ko culture lislaam, ba tubaab yooyu nga xam ne ñoo ñëwoon ngir bëggoon a gàllankoor yooyu wala bëggoon a yàq yooyu wala bëggoon a salfaañe yooyu, sëriñ bi dox seen diggante ak loolu. Waaye nag ay jubluwaayam yépp sottal na ko ci anam ga nga xam ne mooy anam ga gën a rafet. Kon daal lii mooy bindub tay bi nga xam ne moom lañ ne woon nañ ko andi, mu jëm ci jihaarub Sëriñ Tuubaa ci xam-xam ak ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon ñoo ngi leen di dig beneen jataay ak beneen bind ci téere bii di Assiraajul Munir ala sirati Xadimil Basir, ci seen jataay bii di Mboorum Borom Tuuba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير. مسيري الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير. يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم علي ما أروم يسير. شكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.